Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Leen jàmm mbokk yi ñuy suivre sur Feeling Dakar, ñu leen di dalal jàmm ci li nga xamante ni nag moom moo xew fële na le ca diwaanu Kër Mbay Fall. Benn kawteef bu ñaaw ñaaw, benn tout tànk bu toll ci 6 at ñu koy wax Ibra Fall nag, ginnaaw ba mu réeree ay waajuram lu toll ci 4 fan ak lu topp sax, daanaka ñu koy wër rek, mënuñu fexe ba teg ko bët. D'après waajuram bu góor, ba mu koy mujjee gis daal mooy ba mu xëyee di dem liggéeyi, tout tànk ba topp ko rek ni ko dig ma jox 20. Naka noonu la ànd ak moom dugg ci boutique bi, jëndal ko chips ba noppi nag daal di koy bàyyiwaat mu dugg ci biir kër gi. Waajuram bu jigéen ma ngay wëlee naan rek moom tout tànk ba dafa demoon foowi ji, waaye nag comme heure d'habitude bi nga xamante ni moom la daan ñibbi si kër gi, ba mu jotee nag gisuñu ko. Mu mel ni nag tiitaange foofu rek la daal di tàmbale, ndaxte ci la daal di alerté daal waa kër gi, ñu ànd ak moom jóg di ko wër. Bañ ko seetee ci koñ bi ba sonn gisuñu ko nag, mu mel ne rek dëkkandoo yi dañoo daal di alerté wu ñoom tamit, ndaxte ku ci nekk rek daanaka tëj nga sa buntu, jël yoon di seet tout tànk boobee di Ibra Fall. Ñu doon jotte sëkkani nag dafa réer rek dina feeñ wala sax dafa rek ñu sàcc ko. Looloo waral ay waajuram nag jël lépp loo xamante ne jotoon nañ ko yor ci as alal, dem wuti ab sëriñ bu leen ci daal di ñaanal ngir ñu daal di koy mën a tegaat ba tëcc na mu gën a gaawee. Ginnaaw nag ba maaman yooyee defee seen liggéey ba noppi nag, ñu toog di dundee yaakaar, waaye teewul ne nag ñu ngi continuer rek di wër ki nga xamante ni moom moo di seen doom, ba daal di sax dugal justice ci li nga xamante ni mbir mi. Waaye teewul ni nag lépp lu ñu mënti def rek daanaka mënul tax ñu daal di teg seen doom joojee di Ibra Fall bët. Naka noonee nag, ngir rek gën a accélérer la cadence, ci la ñu daal di alerter presse bi. Mën nañu sax suñu naataango boobee nekk ca diwaanu Dakar Buzz dañ ñu ko woo, waaye nag def leen a daal di woon rek xaarloo ngir mën a ñëw rek médiatiser mbir mi. Way juróom bu jigéen ma ngay woyal rek di yëgle ni dafa toog benn bés rek di démb, am ñu ñëw daal di ko sa doom feeñ na, waaye malheureusement nag daal di wul feeñe bakkan, ndaxte ñoo ngi ko fekk ci ab oto foofee rek mu daal di ñàkk bakkanam. Nee na nag dafa tiit ci saa si rek ba daanaka tuute mu daal di rek yàq yëreem yu mu soloon. La ko waral nag, nee na jàppoon na ni taawam bu góor boobee dina ko daal di gis ci yeneen i anam, waaye nag version bi nga xamante ni moom moo nekk di wër jamono ji moo nekk version boo xamante ni ay waajuram mënuñu ko dékku, ndaxte nag ñoo ngi ko fekk ca oto ba moom ak beneen tout tànk boo xamante ni moo ngi dund. D'ailleurs sax gone googee ba moo daal di yuuxu rek ba askan bi daal di koy dégg, ñu ubbi oto ba fekk ko ci, fekkaale ca Ibra Fall mi nga xamante ni moom la ay waajuram doon wër. Tout tànk ba doon yuuxu nag moom ñàkkul bakkanam, moo ngi en vie, juste que dafa xaw a choqué wu tuuti rek, waaye doomam joojee nag daal dinay ñàkk bakkanam ci anam yoo xamante ni doy na waar lool. Question bi nga xamante ni moo waral rek ay parents mënuñoo gëm ni que seen doom ci oto boobee la nekkoon, benn bokk na ci rek le fait que ñu nekk ñaar ci oto bi, ñoom seen doom moom moo daal di génn àdduna, keneen ki ma ngay continuer di dund, alors que lu toll ci 4 fanu Yàlla lañ ñi gone yooyee ñoo ngi ci biir oto bi. Teg ci tamit oto bi non seulement dañ ko daal di tëcc, waaye tamit dañoo daal di rek wàccee li nga xamante ni moom moo di bâche bi. Donc nag nopp déggee siwul rek ñu ni gone yooyee ñoom ñoo dugg ci oto bi, tëj ko ba pare daal di wàccee li nga xamante ni moom moo di bâche bi. Mu mel ni nag am na luy daal di ñuul ci soow mi, te waajur bu góor ci xale ba noonu la ko daal di waxee, ba tax na nag nee na du ci dellu ginnaaw benn yoon ci li nga xamante ni moom moo di mbirum justice. Lépp lu mu laaj rek dina ko daal di def ngir que justice soit faite ci li nga xamante ni moom moo di ay meurtre doomam joojee. Waaye nag teewul ni ñenn ñi ñoo ngi jàpp rek ni borom oto boobee war na daal di briser le silence ci li nga xamante ni moom moo daal di xew. Waaye nag mbirum justice la, ndaxte ay mbokk ci xale bi nee nañu waa joojee nag ma nga yëg ak a wàcc ci justice ngir que rek ñu daal di koy entendre. Waaye ce qui est sûr et certain mooy que ni rek ñoom li ñu jàppagum pour le moment mooy que rek Ibra Fall moomee ñàkkewul bakkanam rek ci oto bi, mais plutôt dañoo jàpp ne rek dañoo daal di faat bakkanam ba noppi ñëw indi ko foofee ngir daal di koy masqué. Jàpp nañ tamit que ni beneen gone gi ñu fekkandoo woon ak Ibra Fall ci biir oto bi, ba ñu bëggee mbir mi feeñ rek lañ ko fa dugal ngir ko xale bi yuuxu daal di alerté. Waaye nag mbir moomee la ca daal di ñuul bari na lool. Ba tax na nag question bi nga xamante ni rek moom moo ci gën a doy waar mooy tout tànk boobee lan moo tax dégguñu woon ay mbokkam boobu ba tey ñu daal di koy seet. Réer bu bees la réeroon wala yàgg naa réer? En tout cas ka ca gënoon a fës boobu moom moo di Ibra Fall mi nga xamante ni moom moo toll ci 6 at, nekk tout tànk, nekk tamit caat ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay waajuram. Ibra Fall jamono ji moom la ñëpp di waxtaanee. Tey sax ñoo ngi jotaat ci ay xibaar d'après ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay parents am, ñu yëgle rek que ni seen tout tànk boobee non seulement daal dinay ñàkk bakkanam, waaye nag mu mel ne rek dañoo fekk ay bëtam ñu daal di koy dindi, maanaam daal bët yëpp la ñu lokkati dindi ko. Mbir moomee nag tax na ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca diwaanu Kër Mbay Fall ñoo ngi jàppee mbir mi mbirum sacrifice, ndax umpale wule ni ay jamono mbirum sacrifice mosoon na fee xew, ay tout tànk yu bari di réer. Daanaka bu ñuy feeñaat sax dañuy fekk rek ñu daal di leen di rey non seulement, waaye sax ñu dagg ci seen ay partie yenn ci organes yi nga xamante ni moom la ñuy faral di soxla. Waaye nag nekkul thèse boo xamante ni war nañ ko mën a défendre à 100%, ndaxte nag li ëmb réeru Ibra Fall bi mën naa doon leneen loo xamante ni du sacrifice, donte bu fekkante ni ki ko jëloon sàcc ko la ci jublu doon, donc mënoon na ko jël yóbbu ko rek te sax du ko rayee fi wala sax mu daal di koy sànni ci beneen bërëb. Bu doonte nit boo xamante ni daf ko jege muy def contentieux ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam, donc gëmoon nañu mbir mi doonoon na demee neneen. Alors pourquoi rek ñu daal di koy rayee ci même koñ bi nga xamante ni foofu la dëkk, lokko ci ay bëtam ba pare daal di jël lekk benn oto ci dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ñoo gaare woon ci mbedd mi, dugal ko fa ba noppi daal di wàcce bâche bi? Pour le moment nag amul benn suspect bu justice désigné rek ba ñu ko yow toogal bul bouger fii ak enquête bi daal di mat. Waaye nag am na ñoo xamante ni pour le moment ñoo ngi leen di entendre ci mbir mi, tekk ci gën a fës moom moo di borom oto bi. D'ailleurs sax ay mbokkam ñoo ngi yëgle ni moo ngi woon foofee ci dëj bi. Moom tamit mbir yu noonu la ko bettee, comme ni ñëpp yuuxoo rek ba ñu gisee affaire bi, moom tamit rek noonu la daal di yuuxoo dari ay noppam, ndaxte bu leen fàtte benn yoon que ni lu ni mel xewoon na fi yàggul dara ca diwaanu Grand Yoff. Foofee nag tout tànk bi dañ ko daal di fekk ci oto bi, mu daal di ñàkk bakkanam. Oto bi tamit mu tombeeg rek ni borom mi ko moom toogoon na ay fani fan dawalu ko, ndaxte nag loolee kenn mënu xam lu nekk ci biir. En tout cas mbir mi lu muy faral di am bari na lool, waaye justice mi nga xamante ni xam-xamam màcc na ci dina ci dawal ab enquête. Pour le moment lépp loo xamante ni ruusandi na ci rek dinañ ko topp fële na la ca diwaanu Kër Mbay Fall, dem seeti enquête bi fan la toll. En attendant way juróom bu góor moom ma ngay wéyal di waat ci Yàlla ni ak tegul bët ki faat bakkanu doomam wala ki ko def ñaawteef bi rek bu deewee du tàll. Lépp lu mu laaj dina ko def. Justice tamit ñoo ngay accélérer la cadence. Ku nu jàkk way juróom bu jigéen nag xam ni toll na ci nakar boo xamante ni kenn mënu ko saytu. D'ailleurs sax ngir mu daal di wax bu baax ci micro taskatu xibaar yi nekkoon na lu ko dis lool, waaye nag ju koy mast bu baax a baax di ko sigindigaale ci doomam bi nga xamante ni moom la ñàkk. Di wax justice rek ñu gën a accélérer li nga xamante ni moom moo di matière judiciaire bi ngir que justice soit faite.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar notre plateforme.